Loolu aussi, je pense que c'est important. Donc ay prête-nom wax yooyu yëpp génnew leen si. Nañu jàpp gars yi, ku ci nekk li mu yor ci alal, ñu leeral ko ci kanamu Sénégalais yi, et li ci war aussi ñu def ko si.
Très bien, mais Momo, ba tey dafa mel ni ba Sonko daa di xibaare askan wi lii nga xamante ne bi moom la président nar a def. Ba ci sax ñii di ay ministre jot nañ ci gis ku ci mel ni ministre, sunu ministre de télécom. Bi ginnaaw bi mu àddoo daal di génnee ay preuves, ñu ngi ñuy xamal fële ca AIBD. Am nañ fa, gis nañ fa ñoo ay ex ministre, kenn ci ay ex ministre.
Loolu de dégg naa ko.
Ñu koy wax, waaw, Abdoulaye Seydou Sow ak benn ancien directeur des domaines ont été empêchés de quitter le pays via AIBD. Waaw.
Ah, gars yi dañoo dëgër bopp rek.
Waaw, loolu.
Toog leen ngeen bañ. Foo jëm? Ablaye, fu mu jëm? Toogal ngay dem, foo jëm? Wala bokk interdiction yi daa agsiwul si moom, mu jàpp ne bokk si.
Est-ce que tamit du déclaration bi li nga xam ne moom la président war a wax li ñu fekkee woon réew mi?
Waaw.
Daf ci am musoox. Wala koppati loolu.
Ñun maanaam nangu nañ la. Yow, tu es blanc comme neige. D'accord, yow defoo dara.
Non, Pape Malick Ndour moom moo ne moom.
Waaw.
Wóolu na boppam.
Waaw.
Moom loolu la wax moom.
Soo waxul loolu, looy wax? Yow mënoo dem. Mënoo dem, doo def dara, looy def? Doo taxaw nga assumer. Yow lenn nga mën def muy daw, mënoo daw parce que moom moo ko waxal boppam. Yorut sax passeport. Waaw, léegi boo yorut passeport, looy def?
Passeport am jeex na depuis février.
Xam nga ñii, xam nga suñuy wax, yow ñoom seen bopp, seen biir wax dañuy wax ne ñoom maanaam sans que ñu wax ko ouvertement, ñoom ils te disent que ñoom dañoo stressé. Xam nga lu gën a métti ci àdduna? Nga gis luy ñëw di dal ci sa kaw, mu leer na ne yow mënoo rëcc, amoo issue boo jaar pour génn, yow mënoo daw dem Canada comme Mame Mbaye Niang.
Ah, borom vacances yi.
Waaw.
Léegi mu ñibbisi.
Waaw, léegi moom mi ngi ci biir réew mi. Yow ñu ngi lay wax reddition des comptes. Xam nga gars yi tamit nañ bàyyi li ñuy def quoi, parce que nit soo koy jàpp, demal nga jàpp ji ko indi ko. Mais nga toog nga bokk mu toog, mu leer ko ne moom dañ koy jàpp. Mu toog di dund loolu, di dund stress boobu noonu ba pare. Premier ministre di xëy suba, su ndekkee dem doxantu palais, toog wax ba pare. Su toogee ba mu neex bu génn def conférence de presse, xuuxal gars yi, dem toogaat. Loolu dafa metti. Gars yi finalement ils seront obligés de te dire ça: boo ñu jàpp, jàpp ñu benn yoon. Te ñun dañoo sonn ci lii. À chaque fois yaa ngi xool kañ lay may jàpp ak li may wax nii, ñi nekk di ci camp pouvoir bi jamono ji, tous ces gens yi nekkoon prison xam nañ li may wax. Mooy yow da nga yeewu chaque jour, yaa ngi jàpp ne tey leen lay teg loxo. Parce que jàpp nga ne yow tu es le viseur, yaa ngi ci viseur u ñi nga xam ne ñooy tegaate loxo. Loolu pour moi dafa xaw a métti. Donc ñoom des na tuuti dinañ maar sax ne gars yi jàpp leen ñu, parce que ñun mënatuñ xaar bi quoi. Parce que amatoo choix, tu sais que yow mënoo mucc si lii. Moom waral nga gis koo xam day génn naan waaye man sama yoon nekku si, ragaluma kuy jàpp na ñëw jàpp ma, parce que amatoo choix. Lenn nga mënoon def muy daw, mënoo daw.
Mënoo daw, waaw.
Yaa ngi ci biir réew mi toog. Te yaakaar naa ne ñoom, xam nga keroog ñu ngi wax ne gannaaw ñeent wala juróom yoo xam ne jot nañu génn réew mi, ci la ñu daal di jël seen responsabilité pour fexe ñenn toog fi. Ñenn toog fi nag, bu ko jàppee rek da ngay génn dem AIBD, ñu ne la mënoo génn de. Dañ lay surveiller fa nga nekk. Da ngay jékki-jékki rek génn dem fu la neex. Mais gars yi boo leen surveiller su duñ jël yoonu suuf bi.
Waaw, lépp mën na ci.
Donc jàpp naa ne surveillance bi yemul si rek da ngay dem AIBD ñu ne la mënoo génn, waaye surveillance bi dafay nekk ci foo toll, ñu xam fan nga nekk. Di la surveiller comme du lait sur le feu. Donc loolu moom jàpp naa ne moom mooy mbir mi. Léegi ñoom seen sortie yi nekk di def, ça peut se comprendre. Mooy tey yow xam nga ne mbir yi doo ci mucc. Waaw, ba pare nag saa waay, xam nga parfois nag bu ñu la waree dóor wala ñu war laa def dara, nañ la dóor benn yoon rek. Saa waay, li xale yi wax ma jooy nopp. Mais yow dinaa la dóor, dinaa mu leer na ne yow dinañ la dóor, yow leer na la.
Waaw.
Ñu mettre la en attente, nga toog yow ak sa stress. Xam nga mu leer na ne yow sëñ bi lii dafa war a dal ci sa kaw. Ngay dund stress boobu. Da ngay dem ba mbir mi dal sa kaw sax moo lay gënal que patience boobu nga nekk di patienté. Donc pour man loolu mbir la moo xamante ne nii pour man jarul xasataay, jarul dara.
Waaw.
Li xew lenn la mooy quand t'as rien à te reprocher, et je pense que ñàkkul ci biir APR ñoo xam ne gëm naa ne doo leen dégg ci ay rapport, doo leen dégg ci yenn mbir yi, parce que peut-être ñoom leer na leen détourné wu ñu. Am na ñoo xam ne ils vivent tranquillement leur vie ci biir réew mi fii, génnuñu réew mi, génnuñu di wax, parce que am na ñoo xam ba léegi déggoo leen ñu génn di wax. Kan nga dégg?
Kenn.
Seetlul ñan nga dégg tey ci biir APR ñu génn di wax ne way premier ministre mi ñuy menacé, li muy wax nii nangam ak nangam. Ñan nga dégg? Mansour Faye nga dégg mu def tweet naan moom dafa yërëm premier ministre. Man xaw ma moom moo war a yërëm, xaw ma moom la ñu war a yërëm, mais moom nee na dafa yërëm premier ministre parce que su ko gisee menaces yi muy def ak nangam ak nangam. Moom moo wax. Pape Malick Ndour génn de l'autre côté. Lan moo tax ñeneen génn ñu?
Man dama jàpp ne ñi génn di indi ay explication, c'est parce qu'ils ont des choses à se reprocher. Wala jàpp nañ ne buñ ne, parce que yow kenn tudd la, tuddee la reddition des comptes. Tuddoo noonu bañ lay ngénte, kenn neewul diw reddition des comptes la tudd. Lan moo tax buñ ne reddition des comptes rek nga tëb commencé wax? Yow tudduñ sa tur di.
Vraiment.
Reddition des comptes, reddition des comptes, yow nga tëb commencé yuuxu. Nan dañ laa menacé yow sa bopp. Yow ku tudd reddition des comptes daf laa menacé. Est-ce que premier ministre ba mu génnee keroog dafa ne reddition des comptes ba noppi toftal si ne Pape Malick Ndour ak Mansour Faye ak diw ak diw ak diw ak Mame Mbaye Niang sax mën nañ d'accord que peut-être si déclaration yi mu mës a def, wax na si c'est l'affaire Prodac. Mais Mansour Faye mi génn di tontu, est-ce que da ngaa dégg premier ministre ne Mansour Faye dañ ko dafa concerné ci reddition des comptes bi? Li ñuy wax c'est simple, mooy dinañu def reddition des comptes. Yow nga jug jël reddition des comptes nga ne yow yaa ko moomal sa bopp. Ku wax reddition des comptes rek yow lay waxal. C'est parce que yow jàpp nga ne am na yoo xamante ne moom ngay reprocher sa bopp. Mais daal gëm naa ne lépp dina leer ci fan yi. Donte ñi nga xam ne ñooy takk der yi digg ak ñeneen jot nañu tey li nga xam ne ni moom moo di rapport yooyu. Li ñuy def mooy suñu saytoo par exemple l'affaire, et pour man loolu aussi mérité na ñu taxaw si. Et je pense que mi ngi ci rapport yi ñuy transmettre dikk, muy l'affaire des 94 milliards. Parce que li xew mooy OFNAC daf see def enquête. Ba mu ci defee enquête, déglu na si ñu bëree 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 bëri, propriétaire terrain yeeg, déglu ci. Et d'ailleurs Ousmane Sonko dafa def plainte boo xamante ne nii, maanaam plainte bi du ñëw rek ne waaw maa ngi boole diw si nangam ak nangam. Mais mën naa jàpp ne Ousmane Sonko si boppam dafa def enquête bi à la place de corps de contrôle boobu. Tout ce qui est élément de preuve bu nekk ci mbir mi daf koo dajale daal di koy jox OFNAC. Donc loolu bi mu ko joxee OFNAC, OFNAC daal di def liggéey bi mu si def. Ba mu si defee liggéey ba noppi, li mu wax mooy ne Ousmane Sonko a raison sur toute la ligne. Moo tax tey su ma gisee ñenn ñu naan non, Ousmane Sonko li mu waxoon ci 94 milliards yi, dama jàpp ne dañoo yëgul lu xew wala dañuy dof.
Dañuy naxasaale.
Mais OFNAC moo ne Ousmane Sonko yow tu as raison sur toute la ligne ci li nga wax ci affaire OFNAC bi. Gannaaw ba mu dégloo ñëpp ñi concerné ci mbir moomu. Ne Ousmane Sonko da ngaa am dëgg sur toute la ligne benn ba noppi, ne Ousmane Sonko kat da nga ñoo yombalal suñu liggéey ndax élément de preuve yi ñu jox daf ñu permettre ñun sonn ñu di wuti ji leneen, maanaam li ñu sox tout li ñu lépp lu ñu soxla comme preuve da nga koo boole waale ci biir plainte bi. Te pourtant ça leur a pas empêché kenn musta tijji enquête ci l'affaire Prodac. Et pourtant ñoom dañ doon continuer di wax ne waa ji li mu doon sos ci Prodac ak ba léegi am na ñuy wax ay waxu Prodac. Ma gëm ne ñooñu bu ñu xamoon tey jii lan la OFNAC wax ci l'affaire Prodac, gëm naa ne duñu dugg ci yenn mbir yi. Ñu dem ba bu ñu convoqué nit Prodac mu taxaw ne dew ma. Je veux dire OFNAC suñ la convoqué, su la OFNAC ne ñëwal ñu déglu la, nga ne dew ma.
Moom keroog bañ defee élection, le lendemain, kii di Mansour Faye ca la dem fële ca OFNAC.
Te waxu dof bu ne wax nañ ko, dem na ba naan OFNAC gisoo couleur yi, couleur Pastef la. Xam nga wax yooyu itam nit su dee ba koy wax rek damay jàpp ne tàqale ko nga ak sa xel.
Effet wala effet panique bi. Yooyu yëpp da ciy joué.
Affaire yi c'est pas compliqué. Saa waay ñoom it dañ leen gaaw woo nag, wax dëgg Yàlla nañ leen gaaw woo parce que dafa metti gis nga xaar moo gën a metti sax li nga xam ne moo war a dal sa kaw. Xaar bi moo gën a compliqué fuuf. Donc ñoom nañ leen teel a woo, kuñ ci woo man du ñàkk sans doute ñoo xam ne peut-être dinañ ci setal seen bopp. Am na ñoo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, man du ma juge mais xam naa ne duñ set parce que dañoo tooñ sénégalais yi. Am na ñoo xam ne dañoo lubal xaalis bu baree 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 bare. Donc nañ leen jàpp ñu xool nu ñu jotaatee ci alal jooju. Xam naa milliards yi toll noonu moom sëñ bi dinañ ñu wax fan lañ ko dugal.
Te moom milliards yi ngay dégg.
Ah waay saa waay, gars yi dañ doon nosuñ kaw.
Milliards bare.
Milliards yu baree baree baree
Mais mës nga gis 1 milliard yu daj? Nga toog nii rek ñu won la ko nii mu daj. Benn 1 milliard bu daj.
Waay waay waay, Tata Jolie da nga maa bëgg a dugal. Fan laa koy gisee?
Man mosuma ko gis.
Fan laa koy gisee?
Non, maanaam ñu teg ko ci table nii ne la lii 1 milliard la, nga gis ko say bët.
Bu ma dugal Tata ñu may boole si reddition des comptes, gisuma ko.
Plaisir.
Bu ma dugal. Fan laay gisee milliard, Tata?
Moo tax na nga war a nekk honorable. pour des fois ñu woo la ne la kaay nga xool.
Tata, dañ laa Ah, su ma nekkee honorable Damay gis milliard.
Non, ñu ne la kaay, lii mooy 1 milliard. Su ko defee nga def ko vidéo envoyé ñu ko ñu xool muy plaisir.
Tata daal dama yaakaar
Xam nga des fois dafa am yoo xam ne soo ko gisee moom la ñuy wax le plaisir des yeux.
Tata Bakar Mbow nee na le 12 dafa yéex, na gaaw.
Ñi dañoo mën a topp kaa.
Te dafa mel ni xool dafa mel ni gis ñun Le 12 bi dafa mel ni dafa yéex.
Natacha mu ngi fi di wax lu ko neex.
Xaw ma gars yi dañoo dem ci sëriñ ba mu yéexalal leen temps bi, xaw ma, parce que ñun suñ daan def émission heure bi daan na fekk ay 10 heures passé na, mais tey ñu ngi wax sànq ba léegi 9h45 moo jot.
Le 12 bi.
Le 12 dafa yéex, xaw ma temps bi gars yi dañ koy ralentir, xaw ma duñ demee noonu, waaye lu mu yéex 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 yéex, Le 12 dina jot.
Momo.
Waaw, bu soobee Yàlla, le 12 moom foo leen jaar faa mu jot. Mais milliards yooyu noonu tey ñuy wax, xoolal li fi nekk rek ci ay Mansour Faye par exemple, l'affaire 1000 milliards yi nga xam ne nii tey moom lañ dajale. Nga xam.